Pastef même.
Ci biir parti bi.
Ci biir parti bi nga xam ne ay kilifa lañ ci parti bi.
Ñoom, est-ce que ñu ngi ci woon ci journée ba?
Billaahi, am na ñoo xam ne ay ministre lañ ci parti bi. Keroog bi ñuy président Ousmane Sonko recevoir, billaahi lazi, man am na ñu ma woo, billaahi lazi.
Ay ministre.
Pape Ousmane Seck xam na ci dara, force spéciale.
Mais li ngay wax ni c'est révélation yu grave la de. Ay ministres yu
Li ma li may wax nii, Pape Ousmane Seck xam na ci dara.
Ministres yi parti Pastef lañ bokk wala ay alliés?
Ay Kilifa yu jege président Ousmane Sonko ak ñu jege Diomaye ñu bari, am na ñoo xam ne woo nañ ñu di ñu wax nañu saawaay dafa jaaxle. Loolu moo tax mu recevoir leen.
Ma ni ndax ci parti Pastef bi lañ bokk wala ay alliés lañu?
Bien sûr. Au sein de Pastef.
Lañ bokk.
Au sein de Pastef même, au sein de Pastef même, billaay la si.
Ndax ñoom mujj nañ ñëw ci journée bi?
Ne dañoo ne saa yi dafa jaaxle. Mais su amoon li ko gën a dëgg-dëgg, parce que yéen toog na fi presque 2 ans lijjantiwu leen, te bind nañ audience ñetti yoon, faale wuñu. Kon dafa dem ba jaaxle rek di rattraper. Yàlla xam na loolu. Te président Ousmane Sonko dafa ñoo wax bi ñu recevoir, daf ñu ne ñetti audience yi ñu ko bind yëpp yëgu ci dara. Daan ñu yéen sama diggante, waaw, président Ousmane Sonko nous a dit ça. Mu ne sama diggante yéen amul intermédiaire, amul benn intermédiaire. Fekkee njaboot am naa ko, njaboot gi ma gën a jege ci mooy yéen, mooy yéen victime yi. Ne heure bu ngeen ma bëggee ñëw leen primature wala ngeen ñëw Petit Palais.
Mais ñooñu, est-ce que mujjoon nañ ñëw la fois passée Wala
Kon ma may ma àggal. Kon ñiy wax loolu naan Ousmane dafa jaaxle, PM dafa jaaxle, donc ñu recevoir su amul li ko gën a du ñu recevoir, daf ñoo daw nangam nangam, expliqué yooyu yëpp ay waxu nax sa gën, ay waxu jaxase xeli nit ñi la ko affaire. Mais ñi doon xeex moom, résistance yi, indien yi, gars yi wooye indien yi, xam nañ ñoom kan mooy président Ousmane Sonko, xam nañ fi ñu ko teg. Te ñun ak moom ay recevoir ay audience booluñu ak moom, tibb xaalis jox ñu booluñu ak moom. Parce que man depuis 2 ans man amul liggéey di, kenn jox moom liggéey di. Est-ce que man ba may xeex, man damaa bëggoon ñu nekk président Ousmane nekk président, mu jox ma poste wala ma nekk ci wetam?
Am na lu fi président nommé sax, gars yi jàpp ni poste boobu la jox la pour ngay liggéey mooy Seen
Waaw. Coopérative bi, waaw, coopérative ñu bari loolu la jàpp. Billaay wallaay, biñ ma falee coopérative bi, ñu bari dañu ne noo saa yor nañ milliard léegi. Ay milliards dañ ko jox te xoolal coopérative bi, ndeysaan xamuñu. Ñu bari, am na directeur boo xam ne dana ma jóob may man xaw ma woon ne yow coopérative kenn fayu la, yow xaw ma woon coopérative la doon soo ngi ci def. Ma ne ko yàlla xam ne coopérative amul un franc bu ñu may fay. Au contraire, man maa ci def sama xaalis. Au contraire, man maay jënd sama, maay loué sama oto, fay ko essence, Fallou mi xam ne dara waa IRT bi, def samay tournée, li jënd samay engrais, li jënd samay moyen bopp laa de, mën na ko def sama bopp, ma jox ko baykat yi. Soo xoolee impact bi mu am cette fois ci, soo demoon tey commune bi, dëkk bu la neex nga dem fa, amul benn dëkk boo dem te coopérative yi indi fa engrais. Te ñun impact boobu rek, impact positif boobu mu am, résultat boobu mu am rek, ñun loolu lañ doon souhaité, loolu lañ bëgg. Alhamdulilah, ñu ci sant yàlla. Mais amul lenn coopérative moom ay coono yi neen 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 moom lañ ma teg.
moo la ci D'accord, mais fi ma bëgg ñu taxaw ci tuuti mooy ministre Ministre yi nga tudd sànq.
Te waa TF ñoo ma ko fal.
Ma ne am na, ndax am na ci ñoo xam ne dikkoon nañ ci journée bi wala dañ ko zappé woon la? Mooy ñi nga xam ne doon nañ taxaw naan la Ousmane Sonko dañ ko sës ci mur, dafa moo Tax kenn ñëwu ci.
Kenn ñëw ci. Waaw, gisuma ci kenn ku ci ñëw, gisuma ci kenn ku ci ñëw.
Dañuy zappé journée bi.
Waaw, ñoom ñëpp kay, ñi ko doon wax ñëpp naan Ousmane Sonko dafa jaaxle moo tax mu recevoir, su amul li ko gën a du leen lijjanti sax. Daana yéen ñaata nit ñoo faatu, ñaata booy ñoo faatu, ñaata booy ñoo gaañu tey tëdd seeni kër te jóguñu, te moom mi ngi yor fonds politique am nangam nangam patati patata. Su leen bëggoon a dimbali suba mu dimbali leen, daa jaaxal da leen baab ak yooyu.
Mais après ça, ndax am ndax dañu jéem di tenter yenn ci yéen pour ñu ñëw fekk si Diomaye?
Li may wax ni que Pa Ousmane Seck, nit nee na ko ku jege Pastef, ku jege Diomaye, Ousmane Sonko. Nee na ko su leen recevoir pare, pare na ci yéen, du am benn résultat, du am benn jeexantal. C'est sérieux.
Suñuy Pare na ci yéen.
Su leen recevoir pare. Grand Théâtre, su leen recevoir pare, pare na ci yéen. Seen condition du changé, booy yi blessé duñ faju, booy yi nekk situation extraordinaire kenn du leen dédommagé. C'est sérieux, bilaa la ji.
Mais le problème bi, est-ce que Sonko la wala Diomaye? Est-ce que Diomaye moom en tant que président de la République moom tey moom moo yore prérogative yooyu noonu? Et parce que Ousmane Sonko gis nañu def benn annonce ni ba mu faloo ba léegi bloqué na salaire am ba jamono ji mi ngi ci 80 et quelques millions yoo xam ni bu matee sax daf koy débloqué. Kon ci côté manees na jàpp ni Ousmane Sonko moom xëy na li mu man mi ngi ci, mais est-ce que président Diomaye nekkul ni ci côté am xëy na moom moo xaw a tagatémbe?
Non, c'est-à-dire non, ñun xeex bi muy Diomaye di président Diomaye di président Ousmane Sonko, xaaruñ si ñoom kenn xaalis. Loolu moom dëgg la moom. Pacte social bi ñuy lié naa la, pacte social bi ñuy lié ak Ousmane Sonko la doon soit pour la patrie la. Diomaye idem da cee bokk. Diomaye militant la woon comme ñun, te Birame Souleye day wax ne Pastef ki ci ëpp grade mooy ko yor carte Pastef. Diomaye, il était au sous l'ombre de président Ousmane Sonko. De même que Diop tey, de même que Pa Ousmane Seck, de même que Cheikh Thioro, de même que keneen ak keneen. Yàlla moo dogal li muy def mu def ko, mooy nguur moo xam ka ko neex la koy jox, mu jox ko président Diomaye. Comprendre li ma wax? Mais ñun ñëpp dañoo xeex pour lan?
Pour président Ousmane Sonko nekk président de la République. Kon ñun ak Diomaye ñoo yem position. Xaw ma ba xam dégg li may wax.
Waaw.
Président Ousmane Sonko posture mos a changé. Man Yàlla dafa def tawfiix, ma amoon ay relation avant muy nekk ay PM. Ma xam ko baax ci moom, ci jub, ci dëggu, ci bëgg Sénégal. Te lépp xeex na, xeex bu mu xeex moo ciy jiitu, xeex bu mu woote moo ciy jiitu. Man 2021 ba 2024 amul avant ñu ba xanaa ñu jàpp ma, ñu tëj ma kaso. Amul benn activité bu président Ousmane Sonko def nekk ma ci wetam, amul. Kon man je suis un témoin oculaire.
D'accord, mais coow fi ak jot a am jamono jii nii ñu gis.
Xaaral ma àggale foofu, ma daane foofu. Gis nga lii waa ji naan dugub ji, dugub olof yi wax naan dugub ji ni mu toll fekkee xaw ma lan ngóomba la fekkee xaw ma. Ñun dañoo fekk lu bari te mën nañ see seede lu bare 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 bari. Fekkee tawte moo njëkk a tawte, fekkee barricade moom lañ njëkk a barricade këram, fekkee xañ njabootam ñu jànge moom lañ ko njëkk a def, fekkee dàq liggéey moom lañ njëkk a dàq liggéeyam, vie privée moom lañ exposé, moom lañ ko exposé ci mbedd mi. Et tant d'autres et tant d'autres, diabolisation par diabolisation, teewul suñu borom def na li muy def ba pare. Kon président Ousmane Sonko moom ngalawaay loo koy mën di waxal moom.
Maanaam mooy première victime bi.
Abdou Karim Gueye kay wax na, nee na moom nga ko waxal lépp ba mu des moom du sàcc suñu xaalis. Te gëm naa ne amul lenn loo koy waxal lu négatif loo xam ne nii mën nga cee dut baaram ne Ousmane Sonko moo def lii, loolu amul déjà. Kon nag ñooñu peut-être ñi doon jóg di wax ñëpp dañoo bëgg tilima suñu xel, jaxas suñu xel ne Ousmane Sonko dafa am problème, règlement de compte la jëm, daf leen soxla parce que yéen ay chair à canon ngeen expliqué yooyu. Loolu Ousmane Sonko ñun njabootam la ñuy def. Gëm naa ne ay doomam fi mu leen teg moom la teg képp kuy victime, bépp jeunesse sénégalaise. Président Ousmane Sonko li muy xoolee Soin wala Mohamed, bët boobu la lay xoolee. Parce que wane na ko ci ay actam. Ñun premier vendredi bi ñu ko njëkk a barricade, tëj ko ne ko doo julli, jour boobu ay ñoom Mada Biti, ay ñoom Ibrahima Gueye nay leer, ay ñoom Abdou Aziz Niang force spéciale, buntu këram lañu fanaan. Vers 1 heure du matin, tonton Jibi Gueye Ndiaye dafa ñëw ne ñu président Ousmane Sonko nee na ngeen yéeg ci kaw tëdd si jàkka ji, parce que mënu leen xool yéen ngeen nekk ci biti ak sedd bi, moom mu nekk ci biir këram. Ma ñëw ko gaay ne ko ñun dañoo bàyyi ay kër ñëw fii, kon de question ay fanaan moo ñuy tax a jóg, si mbedd bi la ñuy fanaan. Bu ñu xëyee li am ñu barricade ko ci ngoon gi, ci suba gi bokk ñu fanaanaat suba gi, mu woo ñu am waxtaan, ñun ñi nekkoon foofu ñu toog salle bi di waxtaan ak moom. Mais keroog waxam boobu, discours boobu mu jëloon keroog, ñu bari doon nañu fa tuur ay xéwal. Birame Souleye mi ngi toog, Ousseynou Ly mi ngi toog. Position bi mu jëloon, posture bi amoon changé ba léegi. Ousmane Sonko bu opposition Ousmane Sonko mii laa yemale man. Moo tax discours am du ma changé. Soo xoolee barki démb centenaire u Frantz Fanon, gis nga discours am bi. Président Ousmane Sonko moom dama lay wax leen macha Allah rek laay wax.
Macha Allah, am na solo, mais dafa am yu fi jot a jaar yoo xam ne xëy na àddagoo ci, xëy na ñu ci très rapidement, mooy coow yi fi am ci digganteem ak président Diomaye. Mais gis nañu récemment président Diomaye mooy palais bi xale yi dikkee, mooy ces élèves là, mu wax ni peut-être que tey moom la, demain ce sera peut-être PM Ousmane Sonko et je prie pour aussi ñu gis ci journée de la diaspora aussi, en tout cas image yi nga xam ne gis nañu ko foo Kaffrine, am ñu jàpp ni dafay defar image am pour tournée économique bi nga xam ne mi nekk di ko def, parce que lii mu nekk di def nii di nuyoog Ousmane Sonko jëlee amagul benn acte bu concret boo xam ni accompagné ne ko. Kon pour le moment mënaguñ jàpp ni li muy def nii dëgg na ci moom. Yow ban jàngat nga am ci fait yooyu?
Non, ma xam nga président Diomaye ak président Ousmane Sonko moom seen digg du mu ci dugg.
Doo ci dugg?
Non, parce que seen rapport humain en tant que humain, seen rapport yooyu du mu ci dugg. Parce que c'est au-delà de l'aspect Waaw, c'est au-delà de l'aspect politique.
Mais lii c'est politique, c'est politique.
Maanaam su au-delà de l'aspect politique du mu ci dugg. Mais li xam ni nag aspect politique moo ñu lié, moo waroon ñu naan la doon soit, moo waral ñu bokk ci benn entité bu tudd Pastef les patriotes. Président Diomaye nekkoon secrétaire général, li xew-xew ci ba président Ousmane Sonko tànn ko, suñu borom jaare ko ci loxo président Ousmane Sonko, Sénégal yi tànn ko fal ko. Loolu nag di politique, chose politique boobu moom lu ma ci war a wax naa ci wax sama xalaat, parce que président Ousmane Sonko ne wuute bi ñu wuute mooy politique. Politique nag mooy parti, kon c'est une affaire de parti. Vision politique moom lañ bokkalewul léegi, moom laa gëm, parce que président loolu la wax. Mais ne amuñ benn problème d'une manière humaine, loolu la wax. Day dem këram waaw, day dem këram Di fa añee, di fa reeree.
Mais gis-gis politique bi waa ci loolu moo tax.
Kon ñoo amuñu problème. Ban problème am moom ci côté politique? Côté politique nag moom ce serait Je serai radical, man ultra la. Ousmane Sonko un jour, Ousmane Sonko pour toujours. Duñ ko boole dara, dañuy tàmbali ci moom, yem ci moom. Keneen ku am beneen agenda nga wóolu sa doole acca fekk ñu ci terrain bi, dañuy ñàkkante yow, ñu daal ñu delluwaat si gat sa gat sa. Te gëm naa ne sooy nax moom Sénégal yi sax kenn mënut leen nax. Président Ousmane Sonko, masse critique boobu mu doon wax, dafa éveiller la population sénégalaise, de même sax africaine, ñëpp yeewu léegi. Peut-être fekkee comédie la ak lu mu di doon, ñun moom on restera des patriotes. Te gëm naa ne ce qui est sûr et certain, président Diomaye xam na li ko def président.
Nga xam sànq da nga wax lu am solo, nee nga li ñu seq ñoom ñaar, teraanga yi, aspect humain bi. Tey ñu dem ba jëmmi jamono, pourtant président Diomaye moo ni woon politique bu ko naree boole Sonko mbaay politique, mais instant bi ñëpp xam nañ politique moom moo leen boole. Parce que daf ko défier publiquement, mooy Sonko nee na Mimi du ñu jiite, mu ñëw jiital Mimi. Est-ce que loolu itam?
Non, loolu mbetteel la, loolu wax naa ko ba tàyyi, loolu mbetteel la, loolu kenn xaaru ko ci président Diomaye. Loolu moom kenn xaaru ko ci président Diomaye. Loolu moo tax sax Sénégalais yi, loolu dama ne président Diomaye renseignement généraux yi am baaxul. Waaw, su fekkee renseignement généraux yi am baax na dëgg dëgg dëgg, di ko jox la bonne information, taxawaay boobu du ko am.
Déet.
Non, c'est non, c'est sérieux, bilaay lisi. Non, xam nga Serigne Mour Moussa dafa wax lu am solo. Nee na su may laaj xalaat, du ma laaj ki xam ni maa ko yoroon njëlam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que lu ma neex la may wax. Gis nga, nekk président de la République wala ngay jiite am mbooloo yombul, yombul quoi en fait, parce que ku ne ngay am sa wet, te ñu bari dañ lay toppee pour teraangay àddina, pour koom. Président Ousmane Sonko, Yàlla du ko dimbali ci côté boobu. C'est-à-dire fekkee nguur moom privilège képp la, te Ousmane Sonko privilège yëpp la amoon. Bu ñu nekk opposition, amoon na ay garde corps, oto dañ ko daan tijjil di ko tëjal, lu mu bëgg ñu def ko. Su nee waaw ñu ne waaw, su nee waaw na ñu ne waaw na koŋ, su nee tooy na ñu ne xepp. Kooku privilège bu am na ko. Kon su nekkoon président ak premier ministre, lu mu koy wàññi?
Loo bëgg a wax foofu?
Ça ne change rien tout sur lui, sur son état.
Loo bëgg a wax foofu?
Président Diomaye ak Ousmane Sonko mënuñoo yem. Peut-être moom fekkee nguur mën na ko.